De fraude à la présidentielle du 24 mars. Mel ni expert bi nga xam ne mooy Ndiaga Guèye ma ngay dànkaaf bu baax a baax ngir nag ñu mën a bàyyi xel loole. Waaye it Serigne Mboup la mu daal di wax mooy dina créer conseil supérieur des cultures, loolu des cultes, loolee la xamle. Anta Babacar Ngom joxe ab proposition ci li nga xam moom mooy ci soxal wàllum agriculture. Baye Moussa, comme ni ñu ko daal di gisee, élection présidentielle yi, menace de fraude, Ndiaga Guèye mu ngay dànkaafu également.
Waaw, xam-xamam comme expert électoral la, Khalifa. Bu dànkaafoo, xëy na na ñëpp bàyyi xel. Li Sénégal yëpp di dànkaafoo tey mooy sànq li ma la wax ci njëlbeen, président Macky Sall bi jël décret convoqué collège électoral bi tey na sifflé. Su ko defee moom daa bëgg a dem, askan wi dañoo bëgg mu dem, askan wi dañoo bëgg a dem ci ay élection, ñu bañ a xajamal lenn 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 loo xam ni diggante bi li fi des bareetul. Candidat yi tàmbali nañu seen campagne électorale ba vidé première semaine bi ba dugg ci seen deuxième semaine, li ci des bariwul. Su ko defee ñu mën a àgg ci ay élection ak jàmm, que le meilleur gagne. Sénégal tourné beneen page, door page bi nga xam ne mooy développement. Loolu nag, Khalifa, boo ko xañee ñi nga xam ne ñooy askan wi, damay jàpp ni yow dama naan est-ce que sénégalais nga 100%? Est-ce que yaa ngi yeewoo Sénégal? Est-ce que li sénégalais yi di yëg yaa ngi koy yëg? Waaw, loolu nag képp ku ci tiitul rek daanaka day doy waar. Serigne Mboup tamit li mu wax dafa am solo parce que doomu daara la. Benn te complexe wul ni doomu daara la ba marqué empreinte am ci secteur économie industriel ak yeneen yu ni demee, créé ci ay emploi. Kon bu ne daanaka xalaat na ne dina teg conseil supérieur ci wàllu culte, la mu bëgg a defar mooy jikko joo xam ni lépp li muy référé wu moom. Soo déggee li mu la wax, damay dellu ci alxuraan, parce que alxuraan Yàlla wax na si lépp. Dana rus a wax lu dul dëgg, dana rus a wax lu dul lu mu dul def, dana rus ñu dénk ko muy luubal, dana rus a wax loo xam ni naru ko. Loolu yépp nag xëy na bu fekkente ne defaraat na jikko yi ba jikko yi ñoŋ, damay jàpp ni, Khalifa, réew mi mën naa jàkk. Kon nag mën na bokk ci promesse yi nga xam ne candidat yi ñu ngi koy teg tey. Moom point fort am la, doomu daara la. Anta nag dafa samp ndënd. Nee na nañu wax candidat yi tey kan moo ci créer emploi avant ngay doon candidat. Lu dul bàyyi ba doon candidat ba noppi di yóotu réew mi doon ni su ngeen ma falee, da ngay marqué sa empreinte. Kon ci secteur am ba tey ci lay woowaat ñi nga xam ne ñooy candidat yi ak askan wi pour ñu xoolaat. Tey Khalifa, kenn ku ci ne da nga war a jëriñ sam réew parce que réew mi dafa am lu mu la defal. Avant ngay taxaw di tàllal réew mi loxo naan su ngeen ma, su ngeen ma, yow li la réew mi defal ba nga taxaw ba am lan nga defal sam réew? Ba ëllëg nga naan askan wi su ngeen ma.
Justement, c'est important, Hadj Mansour, li gën a war a gën a.